Salaamaaleykum, Serigne Ndiaye Bouna mu ngi nuyu waa Sénégal. 77 111 49 61. Site internet yi lekk sama ñaq nan ma ci may mooy WhatsApp bi. Lu ëpp ci kër yi nga ne salaamaaleykum, ana borom kër gi, ñu ne la dee na bu yàgg. Ana seen yaay, mu ne la ñu ngi ci biir, wala daa dem marché, wala dafa dem xew. Lu sabab loolu? Sa doom bu nga am njaboot, moo xam bu góor wala bu jigéen, buñ feebaree yaay faj, buñ xiifee nga jox ñu lekk, buñ waree jàng ñu jàng. Te xam ngeen ñett yooyu kat mooy doomu aadama, te loolu lépp baay bi moo koy def. Xale yu màgg ràññee xàmmee, au lieu que nga wax ne ah, seen baay day ku jàmbaar la woon, seen baay day ku gore la woon, seen baay day teraanga ju nekk defal na ma ko man seen yaay. Waaye yéen ñii tamit ba ngeen feebaree daana leen faj, ba ngeen xiifee daa ngeen lekk, ba ngeen waree jàng tamit jàng ngeen, moo tax ngeen am lii ngeen am. Kon nag bu leen ko fàtte de, te fu ngeen toll, ndax baay bi mel ni kat jafe na lool ci góor. Bu ko defee xale bi daal di jël loolu, ndax kat yaay ji wax na ko loolu, kon dina ko jël téye ko ci xolam pour mën a yërëm baayam. Waaye déedéet, duñ def loolu de. Sa baay lan lay wax mooy dajale xale yi, li ma daj sa kër baay, ay li ma daj sa kër baay rek daal di jooy. Am na sax ni muy demee sax ñu jooy. Coono bu nekk daj naa ko sa kër baay. Waaw, kon sëy coono la ak métti? Déedéet, sëy kay bànneex la. Bu ko defee xale bi daal di dégg loolu na ah, kon sama papa sama yaay da doon toroxal sama yaay. Bu ko defee loolu la xale bi di jël, jàpp na kon papam nekk du koo xam ne ni def lu ko woon dara, léppam yaayam la. Te fekk de demul noonu de. Mu am en boo xam ne ni am na ko, moo xam bu nëbb wala bu feeñ. Nga daal di gis bu jëlee ak mbuus, moo xam mu def yàpp wala mu def loo xam ne pom la wala banaana, bu ñëwee bokkal yaay ji, bàyyi baay bi nee baay bi yor benn xaftaan ne ci penc mi wala ca benn néeg boo xam ne foofu rek la nga ko ber wala ci buntu kër gi. Mu tàmbalee misère, yenn xeeti feebar yu sew tàmbalee feeñ, ba yàgg nga gis mu tàmbalee am ay problème ak yu mel noonu. Nga daal di jékki-jékki rek daal di gis rek mu daal di ñu ne ñu xëy xëy ñu ne dee na. Naqar woowu noonu mboolem borom këram boo xam góor nga mi ngi ci sa kanam war a traversé te dina ak si. Te loolu yi di am day yéen ñi nga xamante ni maanaam yéen borom kër ba te yor ay jabar ba léegi tamit loolu la seen i jabar di wax seen i doom. Dund nag dund rek la nag, ndax kenn ku nekk bëgg a dund nag. Ndax kat boo demee ci tubaab bi, boo fekkee màgget bu góor bi fekk fi jigéen bi, ñaar ñëpp ngay gisandoo. Waaye fii moom màgget bu góor, màgget bu jigéen bi rek ngay gis, waaye doo gis bu góor bi. Loolu nag nekk na loo xam si ni lu nar a taxaw seetlu la, ndax dund dund la. Ma jàpp na nag jot na sëkk ñu delloo paa yi seen place góor gi, ndaxte kat ba dara du dara ñoom la woon. Te lii di ñett yi ma leen limal muy dund, faj, njàng, kenn ku nekk bu ñu ko defee ci yow rek nekkutoo nit mbayu ma nga. Te loolu nag dañ koy fàttee fàttali ko xale yi, te dañ leen ko war a fàttali ko. Serigne Ndiaye Bouna mu ngi leen di nuyu, leen sant, leen gërëm. Épisode 2.